Ada Fass yegg si na. Ada Ndakaaru ngi noonu. Nañ génne oto bi. Jal Diop. Ndakaaru yegg si na.
Ndakaaru ngi noonu.
Ndakaaru yegg si na.
Ki ñëpp doon xaar ngi noonu.
Ndakaaru yegg si na.
Doomu Benteñe baa ngi noonu.
Lay doomu Fass baa ngi noonu.
Doomu Fass baa ngi noonu.
Amaat xale baa ngi nii may seen.
Doomu Ndakaaru baa ngi nii, weex bi gaa yi wax moom la dëppoo.
Mi ngi ànd ak Baye Fall.
Ndeysaan.
Mi ngi ànd ak Baye Fall.
Champion baa ngi
Di jaar may ñu tuuti rek.
Champion baa ngi noonu. Champion baa ngi noonu.
Ada ngi noonu.
Daw na dugg.
Waaw, dafay ñu dem.
Ndakaaru ngi noonu dugg na. Ndakaaru ngi noonu dugg na.
Duudu. Duudu.
Amath.
Duudu, li ma gis nii.
Amath, mbër mi fan la dem?
Ada jekk na.
La ilaha illallah.
Ada pare na.
La ilaha illallah.
Ada yegg na.
Di yaay nank rek. Di yaay. Di yaay. Fair play rek. Mi ngi noonu. Way way way. Waaw boy. Mi ngi noonu Ada Fass. Ndakaaru yegsi na. Ndakaaru dugg na.
Fay nañ leen, fay nañ leen. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ñoo ngi la fekk fii buntu gala Ada Fass. Mu waroon def open point de presse. Mu annulé ko grâce à décès bi nga xamante ne am na ko. Naka ngeen di waajee combat bi?
Waaw, balaa ma dem ci foofu, damay ñëw ci li nga xam ne mooy décès bi moo tax tey defuñu li nga xam ne mooy point de presse bi. Kii gaañu ci ñun, ku jege Ada Fass la, maanaam muy trésorier am, maanaam yaayam moo gaañu. Kii gaañu suñ trésorier.
Ok.
Yaayam moo gaañu, moo tax Ada Fass nee na tey du mun a def dara nag, da ko affaire bi da ko touché quoi. Mais tax teewul lépp ñun ñi nga xam ne ay frère am lañu, ñu ngi koy soutenir ci li nga xam ne mooy lépp lu mu war a def ci bés bi. Waaw, ñu ngi ci loolu, waaw.
Am na solo, comme ni nga ko waxee rek, yàlla na Yàlla yërëm ko, yeesal yërmandeem ci kawam. Tey nag ngeen di wàcc combat bu mag seen digganteeg Eumeu Sène, mais naka ngeen koy waajee?
Waaw, Eumeu Sène di ko waaj comme ni ko nu ñuy waajee yeneen combat yi. Combat bi teguñu pression, teguñu dara. Mbër bi ci boppam nee na day daan Eumeu Sène. Waaw, ñun ànduñu ak koo xam ne mooy ñun mbër lañu yor, yoruñu n'importe quel mbër lañu yor. Tey bu demee ba ñun ñu ànd ak Ada Fass ba mu toll fii war a bëre Eumeu Sène, maanaam ku ragal toogal sa kër. Mbër bi pare na pour daan Eumeu Sène. Te nag kaay moo la de, combat bii nii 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 nii, maanaam di ngeen gis loolu musul gis ci Ada Fass. Combat bi loolu juñu doy na borom xel. Ñun ñu ngi liggéey, ñu booy bi entraîné na, am na doole pour dalal xelu nit ñi. Entraîné na, am na doole, il est prêt mystiquement, yaa ngi mentalement, tactiquement. Rapidité bi dafa gën a yokk ci Ada Fass. Ñun duñu taxaw ak Eumeu Sène. Waaw, ma wax leen ko pour nag pour ngeen dégg. Mais nag dañu am tiis boo xam ne moo tax mbër mënul génn tey, mais bu génnoon tey gars yi xam ne Dial Diop Sangomar génn na. Waaw, mu ngi noonu.
Ñu gis mystiquement, comme ni nga ko waxee, balan bi day ñëw. Démb Eumeu Sène woote moom it balan. Ñëw fépp ci balan. Dafa mel ni mystique bi mi ngi daje.
Te moo bàyyi blanc blanc moom moomu ko de. Dial Diop Sangomar moo ko moom de. Na ca génn ba mu set wecc. Lu mu war a sol na ko sol. Blanc ñun ñoo ko moom. Te Eumeu Sène mu lu muy sol bés bi dina ko jaawale. Lu mu war a sol leneen lay sol. Maanaam maa yoo ko yéen de. Lamb ji lépp lu ñu war a def, fépp ñu waroon dem, dem nañ fa. Lépp lu ñu waroon def, def nañ ko. Mystiquement on est prêt. Ada Fass da koy indi de.
Sax foofu laa ñëwee. Est-ce que nekkul lamb ji da ngeen ko teg ci mystique? Ndax su ma gisee ni ngeen di préparé lamb ji, di dugg ak génn, di dem fi nga xam ne moo di géej ak détail yi noonu, for naa sax si wéewu béy ne da ngeen demoon Pikine pour miine ji tey jii nii, lu xew?
Waaw, Pikine, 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 Ada fa la juddoo nag.
Waaw, maa ngi koy dégg ci.
Daa màggee Fass rek. Ada kenn mënu koo, maanaam kenn mënu koo téye ci dara de. Ada juddoo banlieue, màggee Fass. Gars nañ def nank de, gars yi xamuñu Ada Fass de. Barke Serigne Touba Mbacke, gars yi xamuñu Ada Fass de. Ada Fass papam biir Pikine la dëkk. Yaa may dégg? Papam biir Pikine la dëkk. Nee na mu ngi woo saraxule yëpp, waa Demankaan yi, Sarax lay wër àdduna. Waaw, maa lay dégg bu baax.
Dama ne est-ce que mystique moo yor lamb ji?
Non, ñun mystique dépassé nañ ko.
Parce que su ma déggee say wax sax.
Mais maanaam damay ne ñu pare nañ fépp laa wax. Mystiquement pare nañu laa wax. Yaa may dégg? Tactiquement, mentalement, physiquement pare nañu. Bëre moom jël nañ ko teg ne nag Ada Fass moo dàq bëri ci arène bi jamono ji. Génération am, wax ma génération ñu Eumeu Sène de, ñooñu moom gars yi si mën na leen sapo. Mais booy ndaw yi ñu gars yi di may chance, Ada Fass il est le meilleur. Ada Fass dafa war a dem jëli roi des arènes. Kon ñun mystique waxuñu ko jamono ji. Mais pour ma wax leen, pour ma tënk, mystiquement pare nañu. Bu dee ñoom mystique lañu yaakaar, ñun mystiquement pare nañu. Waaw, suñu mbër kenn du ko patam patamee. Waaw, wax la dégg dégg la laaj.
Mu bëri ci ay sénégalais ñoo ma yónni nag. Dañu ne Lac de Guiers may na leen li nga xam ne tey jii moo di sens. Tey ngeen war a ñëwee beneen chose, ñëw war a diriger li nga xam ne moo di lamb ji. Est-ce que contre Eumeu Sène nekkul noonu ngeen di ñëwee waat, ñëw taxaw di xaar ak détail yu noonu? Parce que bu ñu nee Ada Fass dafa mën a bëre, benn lamb rek lañ ko gis mi contre Liss Ndiago bu ñëw def différence ak yoonu Eumeu Sène. Est-ce que du ngeen taxaw di ko xaar ak détail yooyu noonu?
Eumeu Sène bu arbitre nee pip, lu may wax, lu ma lay wax nii bu la Ada Fass di bëree de, da nga may déglu. Ada Fass bu ne arbitre bu nee prip laa wax, Ada Fass day dal ci kawam. Xam nga Ada Fass yi bëri ngeen gis, mais Ada Fass bi xeex ngeen di gis. Ada Fass buy bëre ngeen gis contre Lac de Guiers dafa ñëw teg ay bëre, maanaam teg trois, tenté trois clés, Yàlla def action bi réussirul par moom mu jiitu. Waaye bii nii bii entraîné na loo xam ne bés bu taxawee Sénégal ñëpp ay dal seen gémmiñ. Loolu maa leen ko wax tey.
Am na solo. Léegi Zap, ñi naan Ada Fass Eumeu Sène ko ëpp doole, polémique boobu noonu.
Non, loolu gars dama bëgg gars yi bàyyi ko. Ada Fass moo ëpp doole Eumeu Sène. Man la Zap TV, borom Fass, borom Ndakaaru, maa ne Ada Fass moo ëpp doole Eumeu Sène.
Sañ nga ko wax.
Dama ne Ada Fass moo ëpp doole Eumeu Sène. Dama bëgg gars yi bàyyi loolu lu ñuy wax ñu laam-laamee. Ndakaaru laay woo ci combat bi, na ñëpp génn, na adduna yëpp génn wax ak Ndakaaru ñun dañoo soxla combat bi. Kilifa yi, Seydi Jamil laay commencé fii nga xam ne Fass, Ada Fass bu ko neexoon du génn di wuti ñaan. Ma wax leen ngeen dégg, Ada Fass Seydi Jamil la jàngee, te Serigne Seydi Jamil bii ah mooy Tiwaawoon. Gars yi dama bëgg gars yi xam loolu. Su ko neexee du génn fenn di dem uti ñaan, lu mu am fii rek doy na ko. Waaw, bu demee ba woo Serigne Fallou ci combat bi, ah taalibe Serigne Fallou, te moom taalibe Cheikh Modou Kara la, taalibe Serigne Touba la. Ñu ngi woo Baye Fall yëpp ci combat bi, kàkk yi ñu leen di woo ci combat bi. Combat bi nii caaxaanuñ ci, réewuñ ci, ndax xam nga la ma tax dañoo bëgg a dem jëli roi des arènes. Voilà, foog ngeen xam loolu.
Mais ñu bëri naan fi ngeen visé moment bi du combat seen diggante ak Eumeu Sène. Seen xel yëpp mi ngi ci combat royal bi.
Suñu xel mi ngi foofu. Gis nga bépp joueur nawetaan da ngay rêvé jouer signé professionnel, dem fu ñoom Messi ak Chris ak ñoom yi nga xam ne mooy Lamine Yamal nekk. Ah, Ada Fass nag loolu la bëgg a def, daa bëgg a indi roi des arènes biir Sénégal, biir maanaam biir Dakar, parce que bu ko jëlee Sénégal moo ko jël. Te Ada Fass lamb dañ nit ñi ñoo mën a wax rek. Maa ngi jég dégg yenn booy Pikine yi nañ bàyyi genre affaire yooyu ñuy def. Dama leen di wax nañ wax la bu ñu saaga affaire yi ñàkk fere. Ñun du mën nañ booy Fass, booy town du saaga ndey. Man booy Fass bépp booy Fass di communiquer te comme sa communication jaaru yoon, man maa lay woo, man la communicateur Ada Fass. Ada Fass lépp lu muy def maa gën di communiquer. Lépp lu booy boo xam ne Fass def loo waaw lu bu defee lu mu warul def, man maa gën ne ko man maa koy wane ko bul waxati lii. Buñ nekkee ay mag nañuy defar, mais di génn di wax yenn affaire yi nem yenn maanaam yu boni ci Ada Fass, nañu bàyyi yooyu nag. Doomu jàmbur la, ku ko def doo ko defati. Di lancer benn message nag, ah Pimpi, waaw ñu ngi koy doole yërmande, nañ ne Franc lamb moo tax mu kii ko de, mu demee noonu de, mu doon lamb Pimpi du ko romb ba wax ko loolu. Te Pimpi jàmbaar la, day neexal lamb quoi. Ñun lu ñu dégg nii neexuñu, comprends nga? Modou Lo di ko encouragé dina lamb noonu la saa sees nag di ko ne ñu ngi sa kaw de.
Doudou, foofu laa ñëwee, dañu for ci weewu béy ne Modou Xarañ Lo da leen di jàppale ci li nga xam ne moo di làmb ji, ndax sànq gis naa kii ci Papis Xarañ Lo jaar fi nga xam ne mooy digg Fass. Lu xew, Modou da leen di jàppale ci combat bi wala lan?
Non, Modou moom na jàppale booy kii nu mu tuddati, booy Parcelles yi. Ñu Fass lañ dëkk. Ñu xam la moo tax ñun Fass lañ dëkk. Fass ñàkkul dara. Fass am na mbëru yu ay mbër yu mag, ay Gris Bordeaux, ñëpp ñu ngi jàpp ci combat bi.
Est-ce que mën nañ leen ci xaar 100% Fass waa bi?
Waaw, looloo am. Déggoo ma ne la Gris Bordeaux mu ngi jàpp ci combat bi. Maodo, ah ñoom kenn kayre gars yi yëpp ñu ngi jàpp ci combat bi. Coriace ñu ngi jàpp ci combat bi. Serigne Ndiaye 2, ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci combat bi. Ñu ngi ñaanal bo ñu ngi jàppale booy bi, ñu ngi koy jàppale psychologiquement, mentalement, ñu ngi koy won nooy daane Eumeu Sène. Waaw, loolu foog ngeen, foog gars yi xam ko. 100% Ndakaaru bi nii moo jot, te jot na ba pare, te gars yi ñu ngi koy doxee, ñu ngi koy jëfee.
Ada Fass mu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Xam na ne combat fu mu ko mu war a yóbbu. Eumeu Sène xeebuñu ko, mais incha Allah dinañ ko daan jël bu amul fenn, waaw.
Jaajëf.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu. Yeex a daanu bi, séréer bi daf maa woo ni ma: "Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf, sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si." Nee naa la sunguf si, boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan, ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor ak kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.